Tamit naan dama lay jëw parce que waxoo dëgg, ce n'est pas vrai. Sénégal nag boo fi nee patt ñu dëggaate la. Loo mën a doon, nekkal député, ragaluma la parce que tooñuma la. Fi ma ñem, fi ma jëm ñeme naa ko. Yàlla rek moom moo fi nekk. Mais jigéen du toog ci plateau di yàq jigéen boo xam ne defu la dara, di mère de famille, di dund ak quiétude, di ñafe, di liggéey boobu ba léegi ci diaspora bi. Fi ma yemoon exactement mooy fi nga toogee ci plateau bi laay ñëw. Da nga def ay actes yoo xamante ne actes yu àdduna bi yépp mën a gisaat la, ndax bu ñu demee xool ko gis ko. Jëf dafay rafet, wax dafay rafet, ndax nettali ba ëllëg. Nit ku la tooñul bu ko tooñ, nit ku la deful bul ko def, ku la waxul bu ko wax. Dangaa ñëw ci plateau nuy ñëpp tëb ma tagg ku ne, ma jël sama tànk teg ci ne amul ay la yéwén, amul problème. Terewul li ma la bëgg a laaj dama la koo laaj. Nga toogaat ba ci diggu plateau bi ne man warumaa def diaspora parce que dëkkuma fi nga xam ne mooy Italie. Fuy Italie? Fi ma dem yow moomu demoo fa, fi ma dugg dem duggoo fa, ba may tukki tukki woo. Te man xëccoowuma ay immigré pour di ci am dara. Nee naa la président Abdoulaye Wade, yal na Yàlla yokk ay fanam, may ko gudd fan ak wér, góor gu tedd gu baax googu moo ma xool dem ñu lay may saag ak dàll, yow la saag ak dàll tiital. Man na fi benn immigré génn ne daf may jox xaalis wala daf may may. Damay liggéey te Yàlla tax, bëgg li may def nag. Ñu bàyyi ma ma exercer sama liggéey, dama koy def. Ñu ñàkk maa bàyyi, dama koy def. Taxawal fi immigré yi nag, muy guddi, muy naaj, muy bëccëg, ma di ci daj lu nekk. Kenn fayu ma, kenn fayu ma. May liggéey nag, sonn ci. Ku ma woo ma wuyu la. Sujet bu ma war a wax wax ko. Taxawu leen nag. Ku bëgg a jàllale sa yëf, ma jàllale la ko gratuitement, parce que dañu maa dénk liggéey, ma di ko def ak li nga xam ne moom moo di sama quiétude bopp, ànd ceeg éthique ak déontologie. Li ngay wax ay waxu picc la, ay waxu kasaw kasaw la, taxawul. Ay débat wu bas étage la, ay jëw. Yow yaa xam luy jëw, man jëwuma. Kuy wax ci micro doo jëw. Yaa ki nga ne daf la koo daggal. Man du tey laa mës a déjouer ay clan ki ay plan. Nekkuma ci yooyu, ci dëgg laa nekk. Ku ne ci dëgg doo ragal fi nga jëm. Defuma la dara. Arrêteel acharnement bi ngay def ci man. Foo génnee wax ma génn wax, ëppoo ma làmmiñ, dàqoo maa wax. Bàyyi li ngay def, dem toog ci plateau télé, ñu dékk la micro, ngay xas gor, di xas doomu jàmbur, di tuumaal nit. Man duma jëw kat, sama juróom-ñaari maam duñu jëw, xaw ma luy jëw. Sama ngor duma ko jëndee saak. Bu ma doon jël sama ngor di ko jëndee ay saak, kon duma toog ci télé bi war a liggéey, duñ ma bàyyi ma liggéey, génnuma, jaayuma sama ngor. Moo tax su may génn di liggéey, taxi lay jël, sama oto paan. Bu ma jaayoon sama ngor suba suba wala tey tey, xam naa fi ñuy utee oto. Man doxuma ci matériel, alalu àdduna yóbbalu ma fëkk, mënumaa yóbbu butéel nag. Li mu def lay xeeñ. Wax bu feebaree nopp ba koy dégg war a tamit naan dama lay jëw parce que waxoo dëgg, ce n'est pas vrai. Sénégal nag boo fi nee patt ñu dëggaate la. Loo mën a doon, nekkal député, ragaluma la parce que tooñuma la. Fi ma jëm ñeme naa ko. Yàlla rek moom moo fi nekk. Mais jigéen du toog ci plateau di yàq jigéen boo xam ne defu la dara, di mère de famille, di dund ak quiétude, di ñafe, di liggéey boobu ba léegi ci diaspora bi. Fi ma yemoon exactement mooy fi nga toogee ci plateau bi laay ñëw. Da nga def ay actes yoo xamante ne actes yu àdduna bi yépp mën a gisaat la, ndax bu ñu demee xool ko gis ko. Jëf dafay rafet, wax dafay rafet, ndax nettali ba ëllëg. Nit ku la tooñul bu ko tooñ, nit ku la deful bul ko def, ku la waxul bu ko wax. Dangaa ñëw ci plateau nuy ñëpp tëb ma tagg ku ne, ma jël sama tànk teg ci ne amul ay la yéwén, amul problème. Terewul li ma la bëgg a laaj dama la koo laaj. Nga toogaat ba ci diggu plateau bi ne man warumaa def diaspora parce que dëkkuma fi nga xam ne mooy Italie. Fuy Italie bu am mooy kuy wër buzz. Man waruma buzz, utuma buzz, ndax bi ma fi toogee génnatuma ci télé bi pratiquement, joxatuñ ma sama émission. Bu ma neexoon ma créer ay wax pour am buzz. Man du ma nitu buzz. Sama ruq laa toog, na nit ñi wax rek te Yàlla tax, fàtte xaju fi. Maa ngi sama ruq toog. Ñàkk génn gi may ñi ma xañ samay droit, liñ ma frustré, liñ may def yépp, taxu leen ma wax fi toj-toj pour am buzz. Man du ma wax katu toj-toj. Fu ma waxee ci site internet, site bee ma woo invité ma, woowu ma benn site naan la jël ma. Damaa toog sama ruq, xam ne lu Yàlla dogal mooy loolu. Bu ma neexoon ma ne man damaa nekk au sommet di liggéey sama liggéey, jóge ci télé dem ci beneen télé, kenn déggatuma, naa créer buzz. Doxuma ci buzz, doxuma ci loolu. Dama ne teg di liggéeyal diaspora bi. Wax dëgg neex Yàlla, sonn ci ñoom nag, amu ci kenn kuy génne xaalis di ma ko fay. Ay yore fii gaare ko di dawal. Ah, 4x4 nag sama jëkkër sax yëkkati na 4x4 may ma ko, waaye ba mu paanee yépp laa teg fii di dox ak sama tànk. Bu ma doon keneen ma complexé, ah, naan du ma jël taxi laay jël. Man maay kan?
Ñëwal fi ma dëkk nga laajte ma fi. Ñëwal fi ma dëkk nga laajte ma fi. Man dama naturel. Lu ma wax dëgg la ci man. Du ma tricher nag. Du ma wax lu ma gëmul te du ma tooñ. Waaye dafa jotoon nag ma wax la. Nga xam. Foo génnaatee wax ma génn wax. Arrêteel di ma wax loo xam ne amut. Loolu ñépp a ko mën. Comédie di def affaire ay comédie di xas nit ñi di ci naxasaale, non. Yow yaa ne dootoo présenté. Boo bëggee présenté waat, demal uti beneen yoon boo jaar. Bu ma paree léegi dinaa leen tànki ah mar naan bu la taxee naan bu robinet tijjee, bu la taxee naan poutine bu robinet tijjee nga rus. Damay ànd ak sama ngor, ànd ak sama dignité. Waaw, am fulla ak fayda. Vieux Diouf, jaru ngay dugg ci sama live naan ku la tooñ. Yéen a ruube, yéen a tëgg tëmaje yépp, xam nga lépp ndax fekke nga ko. Boo bëggee rek ma boole la ci léegi. Di dugg ci politique, di dugg ci yëfu jàmbur, di ci defi vidéo. Gis ngeen ma ma def ko. Di wut ku ñu faral ak ku ñuy bàyyi. Sama yoon dugguma ci. Du ma dugg lu sama yoon nekkul. Li sama yoon nekk laay dugg. Mais nag kenn mënumaa xoqatal ba duma sénégalaise. Fii laa juddoo, yaroo fi, màggee fi et je le réclame. Génnuma fi. Amérique gee may dem, bu ma neexoon tey ma dem fa chaque jour ma dem, mais musuma faa def weer. Damay yàkkamtee ñëwaat Sénégal. Micro kooku ne ko lu tax soirée bi, bu ngeen demee xool xam ngeen kan la. Soirée bi kii organisé woon la, Gabriel Kane ak nu mu tuddati, Mariama Silla, ne du ma jël micro bi parce que tout simplement dama am problème ak problème yu rëy ak waa 2S, te waa 2S ñoo doon diffuser. Naa la ko wax, naa la woon yëf bi. Noonu lañ ma def keroog. Waaye soirée ba keroog bañ ko defee ba pare, faramaareen bi fekk ma fi ma taxaw, tibb xaalis bu bari may ma ko. Ma ne ko man du xaalis bi moo ma gënal. Bi ma ko compté sax du xaalis bi moo ma intéressé. Li ma intéressé mooy may neexul, may na neex. Yow yaa ma gënal xaalis bi, muy Wally Seck, ndax fàttaliku na ne ay début yam maag moom la woon. Fàttewul démb, dafa ñëw lëng ma, kott ma, te jour boobu lañ ma def loolu. Nañu arrêté di jéem a dénigrer nit ñi ak di leen wàcce.